Tribune yéene kaay nee na pilon pampan pile na ci week-end bi.
Waaye.
Pilon pampan.
Mahécor ku bëri histoire la, même bu dee ni moom du dóori dégg.
Mais
Mahécor de histoire de.
Xatraayu rek.
Dafa def xamul baax Mahécor wala waayam la moo tax. Mahécor.
Non, Mahécor moom dóoru fi.
Non, dóoru.
Saaga fi.
Dafa am non.
Waaw, dafa am xadar, mais parce que jig mais loolu la ko Yàlla, waaw non, mais waaw non, loolu la ko Yàlla bi, mais moom dóorewut, saagawu fi, kenn gisu ko mu donné fi en spectacle. Khadija, dëgg rek la Yàlla bëgg.
Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Même bu amee xadar nag, loolu peut-être.
Très bien.
Waaw non.
Yàlla ko bindee noonu.
Xadar moom ñàkk du ñàkk si jigéen sax nag, jigéen nag.
Ansoumana nee na la presse n'est l'ennemi de personne. Ansoumana John.
Wax na dëgg de.
Wax nga dëgg de. Waaye ku fii de ku la bañ bañ ko. Tribune yéene kaay nee na ah fi kenn dafi dof jàkkaarloo ni di ko mbéj wala di ko buux.
Non, ba pare gendarmerie laay wax. Bilal Diatta nekk foofu di dóoraate.
Dox di dóore.
Ñu toog di ko seetaan, mais dañ ko war a jàpp embarqué.
Ñu dox di dóore.
Trouble à l'ordre public la.
Ah.
C'est pas parce que maire la, mais bu nekkee maire di def na ko sudul noonu, da nga koy arrêté.
C'est un acte très grave.
Tribune yéene kaay nee na parlant de la reddition des comptes et de la dette cachée dans son nouveau livre, Macky s'indigne, dénonce une vendetta.
Aywa.
Macky, xam ngeen ne ba mu demee ba léegi dafa maandu woon ci réew mi, yoonam nekk ci woon, mu ngi leen doon bàyyi ñu doxal, waaye ndekete li mu leen di bàyyi ñu doxal lépp mi ngi observé di xool nu ñuy doxalee. Bu fekkoon diggante ba rataxoon na ba ñu ba joxo ba mu paree ci nguur gi ñu jox ko roplaan ne ko doxalal, waaye fu mu nekk dafa mel ni mi ngi ñaaw nag seen diggante fu mu nekk.
Ça dépend, Mambay.
Ah, wala waxtaan.
Le télescopage de New York interroge.
Am na lu fa xew.
Le télescopage.
Sa New York.
Il y a beaucoup de télescopage depuis lors.
Sa New York.
Depuis quelque temps, oui.
Am na lu ñu waxul kon des non-dits.
Oui.
Loo xam te xamuñu ko.
Celli mag doy nelaw.
Te du ko mas a doon. Macky nee na je ne peux qu'être indigné lorsque le nouveau pouvoir prend comme prétexte la reddition des comptes et utilise la haute cour de justice pour incriminer des ministres et les emprisonner sur la base de l'audit de la Cour des comptes que j'avais moi-même ordonné. Loo xam ne audit bi man maa ko ordonné woon, xam naa la nekk ci biir, ñu ciy topp ñoo xam ne ni daanaka tudd ñu leen si taxew ñu si. Macky nee na lii woon neexul ba neex, waaye nag lu muy ñaawlu la. Waaye pendant ça am na si ñoo xam ne fii nii ay rapport dañ leen cité ci ay rapport, ñu ngi dox seeni soxla. Fii nii seeni tur mi ngi ci rapport yi, ñu ngi dox seeni soxla. Léegi moom nee na ñi kenn cité wu leen te Te ñu ngi dox seeni soxla.
Rapport IGE yi. Rapport IGE yi.
Mbirum koppar la.
Comme le cas Mimi Touré, war nañ xam nu mu demee. Ak yeneen cas du jeex.
Te ñu ngi dox seeni soxla. Waaw.
Ak waa APR yi ne pat, kàngamu APR yi bëri na.
Ñi maanu.
Oui, ne nañ pat.
Ñi maanu nii.
Oui.
Nee na on frise la.